Jabarkat yi, pettaawkat yi, gisaanekat yi, seetkat yi, ngëndëlkat yi, xarga fuufakat yi, ak tur woo ko manti jox, dem ca dafa xaraam. Saa boo ca demee, luñ la wax boo ko gëmee, génn nga ci diine Muhammad la yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam, génn nga ci lislaam. Kon da ngaa war a, yow moom waxuma la bàkkaar, da nga war a yeesalaat sa dugg ci lislaam. Soo ca defee ñu wax la dara ci ni ñuy seetee pettaaw, gisaan, comme ni mu xew te jigéen ñi gën koo bëgg lool, lañ la wax boo ko gëmee, génn nga ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lañ la wax boo dellusee di nga julli 40 fan yoo xam ne sa julli sunu borom du ko nangu. Waxoon naa leen sobe mënta raxas morom ma. Saa boo xamee nit ki nag seetlu ne sharia nangam daf koo tere, sharia lum tere rek am na lum digle lu ko gën a baax, gën a simple, gën a yomb. Ay yëfa ngi yoo xam ne mbokk jullit yi, képp ku ci góorgóorlu day, Yàlla mën na laa dimbali ba cat, bët ak làmmiñ ak añaan ak njabar de, Yàlla mën na leen ci musal ba du la dal. Mbaa bu la daleet, sunu borom dana ko woyafal ci sa kaw ba nga mën kaa dékku. Ay ndénkaan la yoo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo balaa mu koy gaar, waaye bu ko gaaree ba noppi nag mu daldi cay góorgóorlu ca yooye ba noppi nag yokkaat ca yeneen. Ayatul kursi yi, aaya ju màgg ngoog mbokk jullit yi. Aaya jooju mooy ji gën a foor ci téere Yàlla bi mbokk jullit yi. Aaya ji loo xam ne ñi gën a rokkasu, gën a kannasu ci seytaane yi sax dañ ko ragal. Waaye nag mi ngi aju ci ki koy wax kumu la Ibnul Qayyim doon wax naan ñaw kak jaasi ka koy dóor ak ci am solo. Ndax buñ la waxee nangam te nangam jooje yow daanaka sa xaw tuuti kon mokkaloo ko, mbaa bu dee loo mokkal la xaw tuuti kon bi nga koy tari xamoo lu muy tekki, mbaa teewlu woo ko, mbaa joxoo ko yitte gëdd, ah, boo sàggantul mën na laa bañ a jariñ kat. Ayatul kursi yi, aaya ju foor jooju mbokk jullit, rot na ci sunna, julli goo julli nga tari ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sàmmonteeg saa bu jullee ba noppi jàng ayatul kursi yi, dee rekk koy tee dugg àjjana. Loolu xadiis la. Rot na ci sunna nit ki di ko jàng ginnaaw julli gu nekk, ginnaaw jullik fajar nga boole ko sa ñaani suba, ginnaaw jullik tàkkusaan wala ginnaaw jullik timis. Am ñu tàkkusaan heure ñaani ngoon yi tàmbali na, nga daal di koy boole ci say ñaan. Waaye nag boo demee bay tëdd nag nga defaat ko, ndax xam ngeen ni guddi yi ci la seytaane yi gën a tasaaroo te dañ ràkkaaju. Yéen saa salaam nee na bu ngeen demee ba timis jotati, bu timis gi di dugg si, tëj leen seen bunt yi te téye xale yi bu ñu génn, ndax jamono jooju ci la seytaane yi ràkkaaju di génn di yàq. Bu ngeen demee ba guddi gi dem ab diir, mën ngeen a génn bu ngeen di dox ay yitte. Waaye bu ngeen di tëdd, ngeen tëj seen bunt, wax bismillah, ndax seytaane du tijji lu ñu tëj ci bismillah. Booy tëdd nga daal di koy jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qara'aha ida aawa ila firaashi fa innahu la yazaalu alayhi min Allahi xaafidun wala yaqrabuhu shaytaan xatta yusbix. Ku jàng ayatul kursi bi muy tëdd, nee na borom bi tabaraka wa taala du dañ di ko booleeg ku koy wattu, am malaaka mu koy wattu ci kiiraangeeg sun borom ba keroog mu yeewu, te it seytaane du ko mën a jege fenn. Te xam ngeen ni njabarkat yeeg buxaabakat yeeg defkati safaan li ci ëpp guddi lañ gën a taamu fa mu lëndëmee. Moo tax nga ñanoo mu charri gaasiqin ida waqaba. Bu lëndëm gi ne pëy yi yegg si, guddi gi àndaale ak lëndëm, maa ngi muslu ci musiba ya ci yam yi àndal. Juróom-ñaareel ba mooy ngay fexe di bari laa xawla wala quwwata illa billah. Ak a rëy, ak a foor, kanzun min kunuzil janna. Yonent bi saa sallam ne am koom mu rëy a rëy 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 la ci koomu àjjana, muy laa xawla wala quwwata illa billah. Seytaane yi, même bu ñu baree doole ci sa dégg-dégg, même bu ñu amee kàttan, yëgal ni seytaane yi dañ ko ragal lool sax, rawatina bàyyi ko ci xolub waajoo xam ni la làmmiñ way wax ak la xol bay wax ña nga fëgg di bokk di ànd. Laa xawla wala quwwata illa billah, nga di ko baamu di ko wax. Loolu amutub lim, bokkul ci ñaan yi nga dañ naan tënk daal defa ci nangam. Boo ci defoon 1000 ci bis sax, ndax dangaa amuk jotam, baax na. Kon di ko def dina la aar ci Yàlla musal la ci yii bala mu lay dal.
Waaye bu la daleet, sunu borom dana ci musal ba mën na laa bañ a lor. Juróom-ñetteel ba, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa alsamiu alalim. Maa ngi tudd sunu turu boroom. Bismillahi alladi, maa ngi tudd sunu turu boroom bi nga xam ni laa yadurru, du mën a lore mukk, shay'un, dara dara dara, fil ardi, moo xam ci kaw suuf la nekk, wala fi samaay, moo xam ci asamaan sa la nekk. Wa huwa, moom sunu borom, assamiu, mooy aji dégg ji, al alim, mooy aji xam ji. Kii nga di ko def ñetti yoon ginnaaw suba, ñetti yoon tamit ngoon. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ko nit ki di def, lépp luy lore, xam nga lépp moom jeexal nay wax, waaye lépp luy lore rek, borom bi tabaraka wa taala dana la ci aar. Bokk na ci yooya mooy audu bi kalimaati llahi taammaati min charri ma xalaq. Audu, maa ngi làqatu tey muslu, bi kalimaatillaahi, ci kàddu yi sunu borom yi nga xam ne attaammaati, yu matale la, min charri, ci musiba yi lépp loo xam ne maa xalaqa, sunu borom moo ko bind. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ni cëpp ci barab, moo xam da ngaa ñëw ci dëkk, moo xam da ngaa wàcc ci kër, moo xam foo mën a nekk rek nga def ko fa, Yàlla dina la aar, kiiraay la lu lay wër ba keroog ngay jóge ca barab booba. Moo tax fépp fu nit nekk, fu mu ragal wala fu mu tiit, wala fu mu tiitee musiba yii ñu doon wax dal ko fa, na yëg ni lii bokk na ci ñaan yi nga xam ne boo ko dee ñaan, sunu borom dana la musal. Fukkeel bi.
هذا النور شفاء صدور، طاب وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن، وهنا حلقات الصديق.